Yaay, yaay.
Way, bismillahi rahmaani rahim.
Waay yow yaay, yow arahmaani kay.
Waaye Burama, tiital nga ma yow.
Waay yaay, maa la gën a tiit man.
Ba jàmm?
Waaye du jàmm kay.
Oh.
Yaay, yow yaa tal nelaw. Yaay, kër ga tas na.
Ah.
Waay yaay nag, yow tamit nag wuyu ma.
Yow, mbedd mi bi ñuy xeex lu sa yoon?
Mbedd ma, mbedd ma. Yow yaa fi dégg ma ne damay àttal xeex. Am na lu ma yëg sama yaram, dem hôpital. Médecin bi xool ma ne ma dangaa feebar, doo mën a woor. Ma ñëw kër ga wax ko noonu, ñoom ñëpp ñu singali ma nag, ku nekk naan man du ma woor, du ma woor. Ma dem wax ko kër ga, kër ga nag ñëpp nee na bu ma woorul ñoom du ñu woor. Man ma ñëw yow pour yow nga dimbali ma ca kër ga.
Burama, yow ma defe ne lu nekk nga may wax. Yow koor gi des na 3 weer. Ah, yéen loo leen di yàkkamte nii? Des na 3 weer.
Ma subhanallah. Woo pop pop pop. Ma ñëw di la wax koor gi ñëw na, sama waa kër nee na du ñu woor ndax dama médecin bi dana ma dama feebar, nga naa ma ay 3 weer.
Di loolu yëpp waxoon naa la ko. Nee naa la weeru koor bi des na 3 weer jàpp 5.
Man ma dem ci hôpital laa wax, médecin bi ne ma du ma woor, dama feebar. Ma dem kër ga wax leen ko, ñu ne ma bu ñu woorul, man bu ma woorul du ñu woor. Ma ñëw di la ko wax.
Alhamdulilah rabbil alamin. Médecin bi mën a doo.
Waaw, loolu dëgg en tant que imam man mii.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la kay. Waaw, bu la xoolee ba xool xam ni munoo woor, wax na dëgg kay.
Nga ne?
Waaw, dara nekku si.
Yow yaay, man na maa jóge fële am lu ma naqari, ñëw di la expliquer sama problème, yow nga may naa ma ay dara nekku si.
Oxo.
Yaay, man bul fàtte na man imam laa, référence laa, daa am lu ma doon man. Imam wóorul, kooku musiba la.
Man mii sa yaay, xool ma màgget mu doy ni man, man kay la koor wàcce. Ginnaaw yow la ko wàccee nag usuma man ah.
Yaay, yow nan la la koor di wàcce?
Lan?
Yow weeru baraxlu wi yow wooroo ci 3 fan yow.
Ah, man yow xam nga man sama yaram neexul, mag rek doy na yaram bu naqari. Looy wax nii?
Yow feebaroo?
Wàcceel na la koor gi.
Waaw.
Ah, jeex na.
Yaay, wuyu ma. Yaay, sama kilifa nga.
Loolu la Yàlla def.
Muskàllaf nga. Dégg nga?
Waaw.
Te nag gis nga loo xamul kañ la, xamoo fan la, xamoo naka la. Yaay, danga koy waajal balaa ñëw.
Dégguloo li ma la wax? Saa bu ma wooree ba jant fenk, mawtee ngi taxaw. Maa la wax lii, man daal benn système laa jëloon. Su ma demee di jàpp, di jàpp ba toll ci galax ndiku, dinaa am ñetti guux yi ma jàllale. Moo ma sauvé.
Yow mi?
Maa la wax loolu.
Waaye léegi moo mi nekk sa wet, lu tax yóbbuwu la?
Ah.
Yow.
Ñetti guuxu ndox yi moo ma sauvé, xanaa déggoo?
Ah, ñetti guux yooyu moom ngay baraxlu. Xam nga ne yaay, imaam koor jot man wooruma. Yaay, man lan laay wax waa jàkka ji? Lan laa leen di wax? Man laa la wax.
Waa jàkka ji bu leen wax leen. Bu noddu jotee demal nga noddi. Ah, bu xubba jotee nga dem xubba ji. Soo paree nga ñëw fii, ma am nu ma def ak yow. Nu def bakar feggu. Xam nga bakar feggu mooy lan? Yëfi mag. Ni daal di jël suñu lekk rek, xam nga ma tegal li su ma lekkee ba pare tegal li fii, boo dikkee lekk bu suur, naan ba màndi, fomp say tuñ ba mu wow. Soo demee ci sa njaboot du duñ ci xam dara. Loo leen waxul nag duñ ko xam. Ah, nekkal nit waay. Ba ma juree imaam la wàcceel la koor boobu la ma woor wàcc.
Wante sama yaay mi li mu wax solution la.
Nekk fi di tawee ko ñoo di jàpp ko.
Yaay, lay baax nan def noonu.
Ah.
Waaw, nan def noonu.
Waaw, loolu de mooy mën a nekk.
Lay nangul naa la loolu.
Nangu nga loolu.
Lay man saa yu heure lekk jotee, dinaa dox nànk ñëw.
Ah. Bu ko kenn yëg de.
Déedéet.
Soxna si bu mu ko yëg de.
Ma leen ko wax.
Ak sa gone googu di waddi waddi.
Ma leen ko waxee kër ga toj.
Waaw, defal ni ma la wax.
Waaw, baax na. Baax
Waaw, foo jëm? Noo kooru ren gi, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, ndax Yàlla may man di tëxëñ, man di mbaxal te du ci wax dara, ndax imaam la bu wóoru duma wor man mii ndaay man mi nga xam ne damaa aajo.
يا رمضان هليك ليلك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان هليك ليلك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان.
Tiital nga ma sax.
Séntu weer.
Waaw.
Ana yow, ana weer? Wooroo wooraandoo, looy dox ci séntu weer?
Wuyu ma, man damay séentu weer wi. Comme que dañ ne tey la séentu gu njëkk, dinaa ko séentu, te bu ma ko gisee na dañuy woor.
Woor.
Dégg nga li ma la wax?
Nijaay, wóoru ma de.
Waaw, fa laa yem ak yow.
Xanaa da ngay woor?
Lu ngeen di def fii?
Sa papa nee na dañuy woor ndax sa maam moo ne nañuy woor.
Ah.
Eh, dikkal. Sa yaa, sa papa nee na dañuy woor ndax yaayam moo ko sant pour ñu woor.
Waaw.
Te waxu kilifa waaw la sant.
Tamuy dëgg.
Defal sa bopp bi
Duñu woor.
Nga ne?
Dañ ne woon fii duñu woor, te man lu ñu wax ci commencement bi loolu laay continuer, duñu woor de, woor amul.
Di nga woor nag.
Mami.
Te yow sax maa ngi la gis ak écouteur.
Waaw.
Mbaa du rajo nga doon déglu? Xam lu commission bi wax.
Man lu bokk ak koor gi sax mun dama kaa déglu.
Seetal ma lii.
Koo dégg sax.
Seetal ma lii mami di wax. Xam nga lii moo tax gi nga commission bi ak Sénégal, billaahi jooy nañ Iyane.
Dëgg la.
Iyane Thiam jooy nañ ko. Ne moom bu fi nekkoon tey, billaahi ñaari séentu weer, ñaari koor du fi am.
Ah, nijaay. Wallaay.
Ñaari korite du fi am.
Wallaay.
Dañoo war a mànkoo nag.
Dëgg la ni.
Doon benn, woorandoo.
Mooy yoon.
Tiijaan yi.
Waaw.
Murid yi.
Waaw.
Laayeen yi.
Waaw.
Xaadar yi.
Waaw.
Ñaseen yi.
Waaw.
Ñëpp dañoo ba ci ibaadu yi nag.
Maa la wax loolu nag.
Dañoo war a umandoo koor.
Ah.
Woreendoo.
Mooy yoon nag.
Parce que il est temps loolu di am fii Sénégal nag.
Vraiment.
Dégg nga.
Man daal li ma jaaxal mooy weer a ngi nii, gis naa weer, gisuma weer. En tout cas daal man sama bopp laa xam. Man munuma woor, damaa am problème mu butit.
Nga ne?
Ma ni damaa am problème mu butit laa wax, munuma woor de. Yéen mun ngeen woor, waaye man munuma woor.
Ah, bëgg a jommi wala lan moo ma dal?
Na dem kay.
Waaye yow man.
Mi sax dañuy sonal rek.
Weer waa ngi ne. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Weer baa ngi.
Weer wi ku ko gis xam ne kii weeru tey la. Nii mu sewee nii. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yow xaw ma lan moo tax nga ñëw fii te et puis sa papa dàq ko mu génn suñu kër. Yooyu xaw ma lu fiy def, xiif rek la ñuy
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Mami, bàyyi li ngay wax. Mami, weer wii képp kuy julli da nga koo war a yàkkamti.
Doo seet li ngay wax. Baax na.
Ndaxte weer wii barke ngi ci. Weeru yërmande la.
Macha Allah.
Weeru njéggal.
Wallaahi.
Xanaa xamoo ne weer wii ci la alxuraan wàcc.
Wallaahi.
Nga naan nañu ko dàq. Weer wi fii nii ma ko gisee nii.
Waaw.
Dama santaat Yàlla, julli ci yonent bi.
Alhamdulillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Te dégg naa nijaay.
Ah.
Weer bi boo koy doog a gis.
Aha.
Mën nga ci tari.
Waaw.
Ñaan ci say soxla.
Maa la wax lii.
Kon nag nijaay, demal.
Mun naa ma dàq. Déggal loxo yi.
Déggal.
Déggal.